Daal di wëyal jataay bi, daal di dem ci Thierno Alassane Sall. Thierno, da nga may jox Modou poste bi bala ñoo ñëw ca banque yi nekk ci bitim réew, ginnaaw bi nga xam daal mi ngi ci mbiru ASER, nekk ak Jean Michel, nekk ci mbiri Jean Michel, te Jean Michel daf ko doon woo ci débat. Jean daal mi ngi noonu, bind na nag li mu wax ak milliards yi nam toll ak yépp. Assane, banque fii ñu la fotool nii nga gis ko fi nii, moo dina la wan photo yi benn par benn, ma nga ca banque yi di wër, ne ci di topp ay scandale ak ab xaalis ak ab nangam ak sàngam. Moom Thierno léegi daal jóge na ci réew mi, léegi ma nga bitim réew ni fa ñukk Sénégal di wëri xaalis bi ci banque yi. Waaw.
Waaw, Thierno de wax dëgg Yàlla wax na dëgg.
Wax dëgg.
Waaw.
Ayca.
Ndax boo doonee kilifa nekkoon ci am mbir di ko doxal, génn taxaw ci penc mi wax, gone ko tuuti génn li nga wax dara du ci dëgg. Nga ne ko dëgg la nanga mën la indi preuve yi.
Waaw.
Nga wër Sénégal ba sonn amoo preuve. Fu ne nga dugg fa di wër preuve, amoo preuve. Léeg-léeg booy bi génnaan ni la xam naa doo wax ko tu dëgg, indi preuve.
Nga génn.
Waaw. Ngay xool saa boo wàccee dem sa doom yi toog ñu maaseeg yow, ñu xam ne doom ku toll na yow mi naan la doo wax katu dëgg. Ngay nag lii jar na dem ba bitim réew bu am dëgg.
Pour wëri ji xaalis.
Waaw.
Ndax fii moom mënatul baax. Maanaam wër nga
Sénégal moom mënu fi am dëgg.
Xam nga ne lii xam nga Thierno fi mu toll nekk borom xam-xam lii.
Waaw, lii jar na jël avion dem ba bitim réew di wër banque yi.
Est-ce que dinañu gis waat? Est-ce que bu gisul
déet, moom kay bu gisul moom duutu ñëw moom. Ndax bañ ko ni ko waxoo dëgg a tax mu dem bitim réew mi. Fu mu waaj booy bi ni ko waxoo dëgg, doo wax ko dëgg.
Kon Thierno Jean ko nar a sànq.
Ah, fu ni saa sànq na ko bu yàgg, ndax saa dem na ba naan ko yow kay yaa ñëw signé lii, kaay leeralal ñu lii.
Ah.
Daa dem ba Da doon dénoncé dem ba yàgg moom mu war a leeral.
war nañu photo benn par benn.
Moom si boppam. Da doon dénoncé njubadi ba yàgg ñu gis njubadi gi ci moom.
Ah, léegi nag moo léegi affaire
ñu ne ko léegi njubadi gii nga fi def kaay nga leeral ko. Ndax doo wax ko tu dëgg.
Waaw.
Mu ne xaar ma jël avion dem wëri banque ya ba xam dina am dëggam déet. Ni nii banque bu ni mu naan salaamaaleykum damay wër affaire yi.
Waaw, am na ci banque boo xam ne moom foofu daa wéet sax de. Foofu est-ce que nit ñi liggéey
na? Waaye kay xam naa ni li muy mujj rek mooy defar ay foo kii wan tàllal ko ni foo yaa ngi nii, waaye du ma ko indi ndax yoon nangam nangam tegaat ko fa paas ñibbi si waat.
Ah non, est-ce que bu gisul dara na ñëw? Ah, wala benn banque ngi nii.
Xam nga ni lii li ko jar am nga dëgg donc.
Léegi bii ci benn ba waaye beneen a ngi nii. Waa fii sax moom dafa
wéet. Waaye du dugg si buntu bi lay taxaw photo wu de, xamal nga tiital leen, xam ne maa ngi wër affaire yi. Fi ne nii fii ak ngoon waa ji da koy bindaan ni ko doo wax ko dëgg. Bu ko defee Dégg nga lii ak mbooy la.
xoola beneen a ngi nii, xoola fële mu taxaw.
Ak mbooy nekk si ginnaaw.
Waaw Thierno lu mu jublu ci photo yu sori yi.
Lii du banque di Ab publicité banque la, publicité banque.
Ah, day publicité.
Maam banque bu ñuy publicité fa la taxaw, nee na maa ngi si banque bi. Nii ko si banque bi de. Maanaam ab tableau bu ñu def nii.
Waaw, xam naa, xam naa.
Moom la taxaw nii photo naan maa ngi si banque bii nii, demut banque ba ndax xam na ni ñi mu faa dem naan day wër aw kayitu ASER. Xam na ni affaire yi amut. Mais li ko naqari mooy bu mu ne bëri booy bi bind ko ne ko doo wax katu dëgg.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag bëgg naa xamal nit ñi wax katu dëgg la, jaral na ma dem ba bitim réew wër.
Ak photo yi ni mu sa fii tax dafa wéet sax.
Mais li muy mujje mooy nanguwuñ ma koo jox. Lim yor lépp na ko yemal si paas de, ndax xam naa bu jógee réew mi itam bu demaat bu waaye bu ñëwee boobu ne ko doo wax ko dëgg mu demaat beneen réew.
Ah, kon sax foofu la ko kal doo wax dëgg.
Ah, doo wax ko dëgg kay rek la koy wax noppi. Muy dugg si ab yooyu di windeelu.
Pour daal li Assane wax lay la de, nanguñ maa jox kayit. Nguur
Dem naa ba gis ko waaye bañ nañ, nee nañ il faut Sénégal ay wax pour ñu jox ma ko. Loolu da lay mujje. Yal na ko Yàlla yërëm, joxe hélas.
Alaaji.
Assane bu ko neexee seytaane international kayit bi saay saay international lay doon. Ah, doon saay saay international. Doo ko fi dolli fi mu génn.
Dugal TikTok.
Assane moom fi mu génn boobu calculé boobu di tey dina génn fii quoi. Assane pare saay day génn foo xam ne fii. Da nga naan mais Assane.
Barke moo ko tey. Yaa fu nu mu def ba gis
li mu def ba génn. Assane barke non daanaan la macha Allah. Daanaan dëgg la rek. Bu ko neexee léeg-léeg rek, bu ko neexee rek day doxalee nu ko neex.
Non, bu ko neexee de day kii de, butéel bi lay jël.
Nii mu waxee nii man dafa mel ni màggal gi dafa am ñu waroon na yëngu yënguwuñ man parce que ni Assane di waxee nii tey.
Daa am ñu muy noggatu.
Am na ñu muy noggatu de parce que dafa mel ni affaire yi dafa des quoi. Xam naa ne dana leen rey li des fi ak màggal gi. Bu gaa yi
Ah, ñu desoon ci tabaski màggal gi la leen jekkale.
Dana leen parce que émission tayam bi émission tay ngeen dee la. Parce que su paree alors su paree fee lay nekk di wuy téléphone rek, ah doxaleewu leen ko noonu de. Moo tax ma doxalee ko nii man moom léegi.
Assane day làqatu, dañ koy woo muy làqatu ñëw ba ci sama wetu bureau nag di wuy téléphone.
Ah, kon moom fu muy làqu ba yaa
Wax naa ko, nee naa ko Assane, yéen da ngeen di daw téléphone, da ngeen di daw nit ñi dégg leen, ngeen génn ci bitti ñëw ci sama bureau wéeru nag, man maa ngi wéeru nii ngeen di wax.
Kon baar ñu li ñuy wax yëpp dégg nga.
Waaw, xam nga dama koy dimbali. Damaa bëgg muy waxee ci feneen.
Ah, pour mu dem.
Waaw, pour mu bañ a ñëw ba ci man.
Foofu sa fee ñëpp fay waxtaane téléphone.
Di fa wax. Waaw.
Ñëpp a fay dem.
Waaw.
Alaa jéeg leen dégg na, wax na leen ko fii.
Pourtant wax naa leen ko, nee naa leen fii ngeen di ñëw, ku fi wax maa ngi lay dégg.
Mais xanaa yow tëjoo sa bopp.
Ah déet, mais damay dégg da nga
Ah, noo koy déggee? Ndax fii rési boo fi nekkee kenn nekk si biti doo ko dégg.
Tee ngeen a
Assane, ci sama wet ngeen di ne.
Na leen May da ngay séen seetu bi ngay séen rek waaye déggoo.
Ah, dégguma. Dinaa leen nettali li ngeen fay wax.
Baax na.
Am na benn bis dama ne ko Assane, damaa ubbi ne ko Assane yaa ngi lay dégg de, ah, daal di daw. Bare saay Du yëpp nga war a dégg quoi.
Ay. Maam Awa Bousso, ñu ngi lay waa loolu am na solo.
Loolu moom
Maam Awa Bousso, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ma ngay ca seetaan ma mag ñi daan nañ ko def bu ñu defee aw kii
Waaw.
Mañ gàcce.
Kii mañ gàcce.
Mais moom
suñuy dugg daa dee fitas wala ñu xaddam.
Waaw.
Mais yow nga son yor nga casque.
Non.
Léegi nga koy wax téléphone doo teg say Bluetooth, waaye da ngay def, da ngay dindi casque def ni.
De non, loolu du ma ko def, bu ma ko doon def koy du ma leen wax ne maa ngi leen di dégg.
Waaw.
Mais da del takk sa casque kon.
Foofu Modou dafay wuyu wala?
Ah, Modou léeg-léeg mu wuyu fa.
Modou.
Waaw, léeg-léeg Modou day fële ñëw daal taxaw te lépp maa ngi koy dégg de. Eh Modou.
Top nag.
Non, tam moom bu waxee mënoo si dara.
Non, top moom ñëw fa moom top.
Mais tam bu waxee sax doo ko mën a dégg.
Modou ne nëbbu dara.
Non, ñoom Modou ay ñoom ma jigéen ak ñooñu ñëpp ñooy dañuy ñëw foofu.
Modou buru non buru coow li. Foofu la ñuy dem.
Waaw, dañuy wuyu foofu.
Alaaj, kon yow.
Man kay daanaka mën naa leen a nettali seen secret.
Mais moom bu
Léegi xam nga dañ may mujj di ma sol ay secret te loolu baaxul parce que man mënu ma koo wax, mënu ma koo wax ne leen déedéet. Léegi nag ngeen seen secret yëpp ngeen ma koy sol, bàyyi leen secret yi ngeen may sol, daf may sonal. Ah, ma boole koog yi ma warta wax ak ngeen roye saa yu ngeen ñëwee di wax ngeen rek may dugalal loo xam ne waruma koo wax.
Modou nee na waxut dara, waxut dara. Man moom du ma fa wuyu moom. Man du ma fa wuyu de.
Ah non, yow doo fa wuyu.
Waaw.
Mais Assane moom dafa wax benn bis ba ma ubbi ne ko Assane mu daw bu dee maa ngi def.
Alaaji, noo gisee taas daal? Vraiment man moo sànq bi moo duggee affaire bi reetaan daf maa jàpp sax, ndax taas ni ko Assane waxee bàyyi na fi Sénégal léegi mu nga ci bitim réew di wër banque yi. Waaw.
Waaw, xam nga le fait que Thierno Alassane Sall dem bitim réew,
Waaw.
li muy njëkk a firndeel mooy li mu doon wax fii kon dese naa wér.
Des naa wér.
Bu doon wér na dëggantaan, dossier yi mu yoroon, lu tax muy dem bitim réew? Kon lim ñu doon wax lépp moom lan la?
Non, complément yi lay jëli.
Complément yam.
Li ci dossier bi. Li Assane wax.
Lim ñu doon wax lan la?
Maanaam day complété dossier bi.
Déedéet.
Xam nga tey mën naa dem ñëw indi yëkkati këyit.
Waaw.
Waaw.
Yaa yëkkati, non, c'est que xam nga moom mi ngi doon wax, xam nga dossier yooyu, maanaam bu demee ci fële banque ba du ay dossier lañ koy jox.
Waaw, 37 milliards.
Maanaam nga yor say dossier di wax kenn gëmu la.
Waaw, non mais 37 milliards yi banque bi dekkee.
Nga jógee fi Waaw, mais loolu ay chiffres la yu mu war a yor.
bu demee foofu Waaw, da koy gëstu ji bu demee.
De day gëstu ji ndax dëgg la. Kon mi ngi soog a dem xooli ji ndax li mu yor dëgg la wala li mu yoroon dëgg la wala du dëgg.
Nee na dëgg la.
Waaw, kon léegi lu tax muy delluwaat ca banque ba?
Di gën a leerlu.
Soo demee ci banque bi son yi
Waaw.
yor ay chiffres yoo xam nga ñëw def sa émission, yor chiffres yoo xam ne banque bi moo la ko jox.
Oui.
Nga gis ni def nañ ay transactions yu dute yu leeru, banque bi jox la fichier yépp nga yor ko yow def ci ay émission ba pare.
Oui.
Ah, wax ni yëf yi demee na nii, lii demee na nii, lii demee na nii. Chaque jour nga di ñu ko wax pendant des kii jekk ay weer nga di ko wax, ngeen yor ko di ko def ay débat ci télé yi. Fu ne ngeen dem fa di wax ci lii ngeen yor.
Oui.
Ñu xëy la ngay doog a dem di wuti ji waat ay preuve, ngay dem wuti ji ay preuve ca banque ba. Parce que mi ngi soog a dem wuti ji ay preuve kon. Kon lii mu yoroon lan la?
Waaw, question.
Li mu yoroon pour convaincre ci sénégalais yi lan la?
Oui. Wax nga dëgg de.
Kon moom lim kon ndekete kon musta yor dara, kon dañ doon wax noonu rek.
Waaw, dañoo doon nappe.
Léegi lay soog a dem pour wuti ji nag ndax loolu dëgg la wala du dëgg, parce que pour le fait que mu ñuy wan ne mi ngi dem ci banque ya, moom dafay gëstu ji pour boppam wala day gëstu ji pour sénégalais yi.
Pourtant li mu yoroon noonu da ci doon jox ñenn ci chroniqueur da ngay dégg.
Waaw, loolu lañ yoroon di wax.
Waaw, ci comme ni ko Thierno waxee, comme ni ko Thierno waxee.
Waaw.
Chroniqueur yu bari ci moom.
Journal yëpp si ñëw.
Chroniqueur yu bari moo leen doon sol ci mbedd yooyu.
Non, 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 tiital xam nga mbir Assane. Yëfi caaxaan yi mi ngi démarré ci yow nga toog ci plateau yi pendant ay weer. Directeur bi ne la nañu def débat, nga bañ. Directeur bi même télé ya ngay dem di fa def débat, mu fay woote pour ñu koy invité wala ñu invité ay ñoñam, ñu lànk.
Mu bañ, waaw, dëgg.
Bañ.
Waaw, loolu am na.
Yaa ngi dégg? Yow nga ne doo def ak waa ji débat ba noppi yor ay preuve yoo xamante ni bi da nga ne preuve yi nga yor mi ngi jóge ca banque ba. Looy defaat ca banque ba?
Bëriwut de.
Lu mu fay defaat?
Waaw, loolu de mooy.
Preuve yi ca banque ba la jóge. Transaction yi ñu def ñoonu yëpp yor ngeen ko, yéen a ngi yor seeni dossier, ci banque ba ngeen jóge. Léegi lu ngeen di demaat ca banque ba?
Ñoo nga dëgg de.
Question boobu la nit ñi war a poser, nit ñi dañu war a poser question. Léegi Thierno, léegi looy wut ci banque bi?
Waaw, bi gaa yi toogee ba léegi mi ngi wax.
Waaw, parce que fi mu toll nii nga xëy di ñu wan nañu maa ngi ci banque bi te duggoo ci biir, di ñu wan ay photo ci buntu banque.
Waaw, dañu war a wan koo toogal ñu photo leen.
Yaa ngi dégg?
Ngay signé wala muy signé.
Di ñu wan ay photo ci buntu banque.
Waaw, sa journal yëpp xëy naan Thierno dem na sa banque, dem na buntu ba.
Waaw, dem na ca banque. Mais Assane, boo demee ca banque te yow fan yii yëpp yaa ngi ñu bëgg a wax nañu yëf yi lii dafa décaissé nañ lii, lii def na lii, lii def na lii, yor nga say papier, papier yooyu foo ko jot, transaction yi nga doon wax yëpp ay transaction banque la. Léegi yow yooyu moom nga waroon a jëli ji, nee woon nga yor nga ko, mi ngi nii. Moom nga yor. Moom nga daan waxtaanee. Léegi nag bàyyi ba tey nag ngay soog a wax nag ne yaa ngi wuti ji kii ca, bu fekkoon ne débat bi démarré gut, mu soog a dem ñu ne ah Thierno dama ngay wuti ji preuve ya. Parce que bu fekkoon ne daf ne yëf yi am na ay lëndëm lëndëm yu ci xam nga defoon na kii yor ay kayit ba Assane naan yor nay kayit.
Waaw.
Waaye léegi ana kayit yooyu wala kayit yooyu baaxut?
Yoroon na de.
Nga dëgg de.
Waaw, léegi kayit yooyu lañ war a poser question.
Pourtant nag dëgg la, waaye am na sew sew bu Assane dugal, loolu mën nañu bàyyi xel de. Ndax ñoom moo di ñu jàng photo xam image. Image bu mu ci dem dañ koy dézoomer ba génne lépp. Thierno mbaadu day publicité. Daa am contrat banque yi. Xam nga Assane yaa ngi koy junj.
Maa nga dëgg de, maa nga dëgg de.
Parce que Modou, photo yi seere wuñ ci benn photo yëpp.
Man am day wutum xëy de.
Ah Modou, gis nga photo yi yëpp dañoo génne wala écriture banque yi.
Xam nga ma wax la leen, gis nga ñoom fi ñu daan jaar son yi.
Waaw.
Di nax sénégalais yi. Nañ xam ne léegi loolu gis nga gars yu bari yàgg nañoo toog di def débat. Toog ak ay document.
Toog ay.
Dañuy teg ay ci biir document lañuy teg nii.
Document, Waaw.
Ne këcc sol seen costume.
Di ñàngal.
Bu ñu waxee nangam ñu ne voilà.
Lemmi benn kayit.
Ne ni leen benn kayit téye. Vous voyez? Léegi ki leen di seetaan moom ku mel ni Assane nee na waa ji génne na kayit, gëm na ko.
Waaw.
Kooku la soxla pour mu gëm ko parce que kayit wi la téye.
Ah, danaa waaj ay kayit la yor.
Kayit woowu mën naa nekk lu ne.
Ordonnance, mën naa nekk ordonnance.
Mën naa nekk ordonnance jabaram, mën naa nekk ordonnance am, mën naa nekk ordonnance su bëñ.
Wala ay facture. Wala facture.
Mën naa nekk facture. Yaa mais dana ko téye. Yaa ngi dégg? Mooy jox crédibilité li nga xamante ne bi mooy kayit boobu na muy waxee. Moo ko jox crédibilité.
Mais journaliste dañoo war di wax rek ma xool.
Journaliste yi.
Dañoo war di wax ma xool kayit bi.
Journaliste yi duñ lay prenn saa yi tamit xam nga laataan ngay toog ci plateau mën naa am yaag journaliste bi.
Ah waaw.
Bu ko defee léegi yow da ngay té voilà. Non, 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 lii kañ moom wala journaliste ba sax mën na pare mën na doon complice ne ah lii kañ moom leer na. Waaye fekk bañ buy bett.
Naa nekk ndax journal yëpp si xëy ñëw de. Ndax dem na sa banque ba, dem na si banque ba.
Fekk gis naa ko bu bàyyee fekk ca dentiste ba la jógee.
Billaay fekk dentiste ba la jógee. Ah nga lii ah xoolal ah way ah way ah way ah journaliste leer la voilà li ma doon wax a ngoog maanaam tey su ma ñëwee am noo xamante ni bii mel def naa koog yow. Il faut jouer le jeu.
Dëgg dëgg de.
Su ma génnee kayit man public bi laa soxla pour convaincre.
Oui, te public dañoo gëm kayit.
Tey jii public bi ñoom bu ñu nee nii journaliste ba dëggal na. Ñu ne ok yooyu la rek.
D'accord.
Waaye léegi moom yooyu mënatuñ cee ndax ni ñu fi mu doon ni tey am na ñoo xamante ne bi tey Thierno dem na ca banque ba réer nañ. Nee nañ ah Thierno ngay dem ca banque mais gis nga ni ko Assane yàqatee rek ci quelques minutes.
Waaw.
Gis nga fi mu ko jaar. Ah nekk nga ci biir réew mi di wax gëmuñu la.
Waaw.
Loo wax ñu ne li mu wax waxul dëgg. Li mu wax ñu ne waxul dëgg. Léegi nag nga dem di wuti ji ay preuve.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
C'est extraordinaire.
Am na solo, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesre.
Ñoom ñoo ko def.
Bu njëkk ba dañ fay nekkoon di caaxaan, di caaxaan, di caaxaan, di caaxaanee politique, bàyyi ba ndongo daara yi dugg ci politique bi.
Ba yëfi rëcc leen. Tey ñu dee de.
Léegi nag di seetloo ko seetantal.
Tey ñu dee de.
Léegi nag balaa ñu leen di convaincre danañ daj lu mburu dajul ci taaw.